Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu aleyka ya rasulallah sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi ànd ak ñun ci ëttu soxna yu baax yi, ñu leen di nuyu, di leen ziar, di leen balu ak di leen baal, di ñaan suñu Borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Ñu ngi ñëwaat ak yéen ci seen émission biñ daan am ak yéen jamono bu ne, muy yàqu-yàqu jamono ji ak réerug doomu aadama. Suñu jotaay bi paase nag, ñu ngi ko doon def ci bakkan ak jikko yi nga xam ne bakkan da koy baaxoo am. Ay xam naa ci lañuy desandeeg yéen rek ngir am leen luñ ci leeral, ndax dafa am loo xam ne suñu Boroom subhaanahu wa taala da ko mooñaale ak ñun, ndax bakkan da di loo xamante ne si kenn mënta tàqale ko moom. Suñu Boroom bi nga xam ne moo ñu bind, moo ñu sàkk, boole ñu bakkan, ñu war a ànd ak moom di dund ba keroog rek suñu ruu gi di tàqalikook moom. Feek yaa ngi dund rek te sa ruu tàqalikook sa bakkan rek, mënoo tàqalikook sa bakkan, mënoo tàqale ko it ak jikko yi nga xam ne suñu Boroom da ko mooñaale ak doomu aadama bi. Xanaa li ngay def kay mooy di xeex ak moom ci yenn jikko yi, di xeex ak moom ci yenn melokaan yi nga xam ne du melokaan yu baax, war a xeex ak moom ci yenn maanaam bëgg-bëgg yi nga xam ne bakkan da koy bëgg te du dëppoo xëy na na ko suñu Boroom bëgge. Kon mbokk yi, ñu xam ne kon bakkan, suñu Boroom mi ñu bind moo ñu gën a xam ne loo xam ne la kenn mënta tàqalikook moom foog yaa ngi dund. Ba tax na suñu Boroom toujours rek loolee tax na mi ngi ñuy wax dëgg Yàlla jàppale ci saa yu ñu defee ay rëcc rëcc rek, mu ne bu ngeen ko baaloo ma baal leen ko. Waaye it di ñu indil ay gaa yu baax yoo xam ne dinañ ñëw ngir di fóot suñu ruu yi, waaye di ñu tàqaleeg jikko yu ñaaw yi nga xam ne suñu bakkan yi day ànd ak moom, muy ay taq-taq yoo xam ne ak i tilim tilim yoo xam ne bakkan baaxoo na ko. Ndax bakkan fii rek la xam, muy àddina, fii rek la xam, fii lañ ko sàkkee te fiit fi lay des. Waaye wax dëgg Yàlla, ruu di sell lu sell lool, loo xam ne suñu Boroom mu ngi ko sàkk mi leer, mu nekkoon ca aras di dundee leeri suñu boroom yi. Waaye suñu Boroom jékkati ko, dugal ko ci bakkan, mu fekk ci bakkan ci biiru waajuru doomu aadama bi, nga xam ne noonee ngay ànd ak moom, noonee ngay ànd ak moom. Waaye toujours rek ngay bàyyi xel ne sa bakkan waru laa man, sa bakkan warta jiitu sa ruu ci yow, waaye sa bakkan it waru laa warta waroo koo bàyyi muy not sa ruu, ndax ruu gi rek mooy jëfandikoo sa ruu yi rek mooy jëfandikoo leeri suñ boroom yi, ndax moom boroomam rek la xam. Waaye jikko yi nga xam ne mboolem jikko yi yeneen la yu dëppoowul te ngërëmal suñ boroom rek, yow yi jikko yi bakkan la. Waaye ñu bañ a naagu rek yërmande suñ boroom bi saa su nekk, te xam ne boroom bi kenn ku nekk rek sa boroom moo la gën a xam sa bopp. Jikko yi nga xamante ne si jikko yi bakkan la te dañ ko mooñaaleeg yow, suñ boroom moo ko sàkk, sàkkaale la ak moom, ngay ànd ak moom di dund ak moom. Waaye na nga koy bàyyi xel, doomu aadama bi toujours war nay bàyyi xel ne wax dëgg Yàlla lépp loo xamante ne si bakkanam mu ngi ko cee jëme te du lu gën, mu fexe ko moytu. Lépp loo xamante ne si Wax dëgg Yàlla, bànneexu bakkanam kese kese la, waaye dëppwut benn yoon ak li suñu Boroom gërëm. Mu jim ko xeex ak moom ba not ci bakkanam. Waaye doomu aadama bi war a xam ne moom kese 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 rek mënut dem. Waaw, doomu aadama bi war a xam ne suñu Boroom da koo sàkk, indi ko ci suuf, waaye wàcceel ko ay nit ñu baax, wàcceel ko ay nit ñoo xamante ne si faaw rek mu dem jaayanteeg ñooña, ngir ñooñeekat ñoo ko gën a xam nañuy fóotee ruu, waaye ñooñu ñoo ko gën a xam nañuy xeexeek bakkan ba jël sa ruu gi tegaat ko ci la nga xam ne mooy ndigal suñu Boroom yi, tegaat ko ci ndigal yeeg sàbbaal yeeg jaamu yi. Waaye na nga xamante ne si noonu la mën a xeex sa bakkan ba du la def loo yenn ñaawteef yi. Moom doomu aadama bi warut nekk moom dong rek noonu kese rek di dund rek. Doomu aadama bi saa yu dee dund moom kese noonu kese rek te jàpput ci dara rek, bakkanam mën na koo mën. Seytaane daal di ñëw wàllu si ci, te bu boobaa la muy def mën naa bañ a gën. Moo tax doomu aadama bi toujours rek war naa gëstu moom mooy kan, xam yow yaay kan, moo war a jiitu ci moom, mu xam moom mooy kan, lan moo ko fi indi. Mu war a xam ne moom mii kat bakkan la, waaye bakkan bu ànd ak ruu la, ruu la guñ jël dugal ko ci biir bakkan. Mu war a xam ne kat kon moom ñaar la. Mu war a xam ne kon bakkan bii moo soxla jëfandikoo lekk, naan, tëdd, nelaw ak ay bànneex, waaye ruu moom ma ngay jëfandikoo leeri suñ Boroom yi, jaamu yi ngay jaamu Yàlla ak sàbbal yi ngay sàbbal suñ Boroom. Loolu mooy lekk ruu. Mu war koo xam, war a xamit li ko fi indi, xam ne suñ Boroom da ko fee sàkk ngir mu di ko jaamu. Waaye mu war a xamit ne bis dina ñëw mu tàqale ko, suñ Boroom tàqale ruwam gi ak bakkanam bi, ñu jël bakkan bi denc ko fële ci armeel, waaye ruu gi war a fekki suñu Boroom. Bu boobaa nag ay jëfam rek moo ko fay wallu. Bu ko xamee, mu war a xam ne moom kese kat mënul dimbale boppam. Suñ Boroom dalay wàcceel ña nga xamante ne sii ca ñoom nga war a jaayanteel, mu war a nekk sab sëriñ wala mu nekk sa seexu mu rabbi, nga jaayanteeg kooka, mu lay dimbale ci sa digganteeg sa boroom, na ngay def ba jaamu sa boroom, na ngay def ba takkoog sa boroom, waaye mu lay dimbale ci sa diggante ak sa bakkan, na ngay def ba moytu ko. Kon doomu aadama bi bu mu toog rek noonu yaakaar ne dafa war a nekk rek noonu koo xamante ne sii day deme am xelam rek, day deme am xelam rek, ndax xel wóorut. Xel doomu aadama yi mën na laa yóbbu ci lu baax, waaye mën na laa jëme it ca safaan ba. Kon nit ki toujours war naa gëstu ne moom mii daa war a jaayante, moom mii kat daa war a amab seexu, moom mii daa war a amab sëriñ, am sëriñ bu mat sëriñ bu koy teg ci yoonu siraatal mustaqima, bu koy teg ci jaamu yeeg sàbbaal yi, bu koy toppaloo suñu Boroom ak ndigal suñu Boroom yi, waaye bu koy moytuloo seytaane ak ay pexeem ak àddina ak bakkan ak bànneex. Doomu aadama bi ginnaaw bu ko xamee nag ba fa war a jug gëstu ko, seet ana kan mooy sëriñ, ab sëriñ nan la war a mel, ab sëriñ nan la war a jikkowoo, ab sëriñ, sëriñ bu mat sëriñ dëgg dëgg dëgg, naka la ay melokaanam war a mel. Yomb naa xam, yombuwut a xam, ndax wax dëgg Yàlla, nit boo demee jaayanteeg moom ne ko sama sëriñ nga, mu teg la ci yoonu siraatal mustaqima, di la digal lu baax, di la tere lu bon, di la moytuloo bakkan ak bànneex, àddina ak seytaane, moo ci boppam it nga gis ko mu ne ca, war ngaa xam ne kon am nga sëriñ. Waaye boo demee ci sëriñ, digalu la na ngay def ba jaamu Yàlla, waaye moytuloowu la bakkan ak bànneex, àddina ak seytaane, gisoo ko moom ci boppam mu nekk ca, war ngaa xam ne kat ah, li may wër du lii, xaaral ma gën a seet. Seetal, bul bàyyi sa bopp noonu. Suñ Borom dalaa sàkk, jox lam xel. Doomu aadama bi am xelam moo ko tàqale ak bàyyi ma, waaye aw yaram, ni ko suñu sëriñ bu baax ba di waxee ku sell ki, garab yi sax am nañ ko, bàyyi may sax am nañ yàpp ak deret. Yàpp ak deret bii nga am, bàyyi may sax am nañ ko, waaye sa xel mii moom moo la war a lekk bàyyi ma yi. Sa xel moomu nag moom nga war a utiliser, sa xel moomu nag moom nga war a gëstu. Yow yaay kan? Man maay kan? Doomu aadama bi, suñ Boroom lan moo tax mu wàcce ma fi? Damaa war a jaamu sama Boroom ëllëg, damaa war a dajeek sama Boroom. Bu ma topp sama bakkan bii rek ak i bànneexam, waaye naa topp suñu Boroom ak i ndigalam. Nga ndigal yooyee man rek lay jariñ.
Waaye teram yooyee man rek lay lor. Xalaatal sa xel. Doomu aadama suñu borom da koo sàkkal am xel, nga war cee xalaat wala xam lu baax, war a xam lu bon, war a jublu ci lu baax, war a moytu la nga xam ne mooy safaan ba. Bul toog noonu rek ci yow mi bañ a nekk ci dara rek. Jëla sa xel mi nga ubbi ko, xalaatal sa borom, xoolal asamaan si, xoolal suuf yi, settantalal garab yi, xoolal xéewal yi, xamal ne yow jékki-jékki woo rek ni cëpp. Xalaatal ne yow mi sa borom moo la sàkk te moo la bind te moo la moom. Xalaatal sa bakkan bu la bëggee jëmloo ci lu bon, xalaatal ne lii gënut, lii baaxul. Xalaatal ne yow mi jaamu yi ngay jaamu sa borom, yow rek ëllëg yaa koy jariñoo, waaye moy yi ngay moy sa borom, yow rek ëllëg yaa yow la ko Yàlla di fayee, ndax yaa koy yaay jëfandikoo la nga xam ne mooy safaan ba. Boo ko defee ëllëg, la nga xam ne mooy fay ga tamit yaa koy fayikoo, muy leneen lu gënul. Kon doomu aadama yi nañ leen gën a bàyyi xel suñu borom, gën a xam ñooy kan. Bu ñu def suñu bopp ay bàyyi ma, bu ñu bàyyee suñu bopp seytaane, waaye nañuy góorgóorlu di xam ñooy kan, di góorgóorlu di jéem a xam suñu borom, di góorgóorlu di jéem a jaamu suñu borom, di góorgóorlu di jéem a fexe nu ñuy waaxoo jëm ci suñu borom subhaanahu wa taala. Mbokk yi, li ñu war a wax ci bakkan lépp bari na, waaye xam naa nañ ko di yaatal ci yeneen i jataay ak yeneen i jataay, incha Allahu taala. Waaye ñuy fàttali suñu mbokk yi nga xamante ne si dañuy waajal màggal gi, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu ak jàmm ak salaam. War a dem ci bërëb bu sell boobee muy Tuubaa. Ñu war a xam ne képp koo xamante ne si dangaa war a jëm ca bërëb bu sell boobee ci màggal googee, war ngaa am ay jikko yoo mel, yoo war ngaa am ay melokaan yoo xam ne danga ko mel, war ngaa am ay jikko yoo xamante war nga koo jikko woo. Saa yoo takkee say bagage ne yaa nga jëm Tuubaa, sam xel war naa dem ci borom Tuubaa ma nga xamante ne si moom Tuubaa. War ngaa xalaat ne moom lan la fi nekke woon, war ngaa xalaat digganteem ak suñu borom, war ngaa xalaat ay jëfam, war ngaa xalaat am njàngaleem, war ngaa xalaat ab liggéeyam, ay jëfam. Kon mbokk yi, soo jugee ba ne yaa ngi dem ci bërëb bu sell bee, mboolem jikko yoo xamante ne si du jikko yu nit ku baax war a jikko woo, waroo ko yóbbaale ci bërëb bu sell bee. War nga caa rus boroom bërëb ba nga xamante ne mu ngi ci biir bërëb boobee. Ba sooy dem war ngaa yiw, war ngaa sell, war ngaa set, waaye it boo fa àggee waroo faa nekk lenn lu dul la nga xamante ne si moom la boroom dëkk ba bëgg, muy jaamu Yàlla. Waaye waroo faa def lenn loo xamante ne si moom la fa boroom dëkk bay tere, muy moy Yàlla. Sam xel ci Yàlla rek la war a nekk. Dëkk bu sell bee boo fa nekkee, sam xel ci Sëriñ Tuubaa digganteem ak boroomam, ci Sëriñ Tuubaa coonoom bi mu sonn ngir am Tuubaa gi, ci Sëriñ Tuubaa ay nattoom yi mu daj ngir am bërëb boobee, ci Sëriñ Tuubaa li ko suñu borom jaraloon subhaanahu wa taala ba ñu yóbbu ko, ba sonal ko, ba indi ko. Waaye sa xel war naa dal ci jigéen ju sell joojee nga xamante ne si moom meññ Sëriñ Tuubaa, waajuram wu sell woowee nga xamante ne si moo ko meññ. Yow miy jigéen, war ngaa xalaat ci moom lu baree baree bari. War ngaa xalaat ne jigéen ju sell ji nga xam ne moo ñu fi indi borom Tuubaa mii de, ku baax la war a doon, waaye jaamukatub Yàlla bu rëy la woon. Jiima roy ci loolu, jiima xalaat ci loolu, jiima bàyyi sa xel bu baax a baax a baax ci ne wax dëgg Yàlla dëkk bi de sell na sell goo xamante ne si màgg na màgg goo xamante ne si fii de sellal rek laa fi war a def, waaye waruma fee def leneen lu dul sellal. Fii de wax dëgg Yàlla dama fee war a sopp suñu borom, danga fee war a bëggewaat suñu borom, danga fee war a raxase say bàkkaar, danga fee war a wut ay tuyaaba, danga fee war a wut ay leer sàkk ko fi ak wax dëgg Yàlla danga fee war a sàkkoo ay leer, waaye waroo fee taqee, waroo fee taqale, waroo fee tilimal, waroo faa def lu suñ ba di tere, waroo faa comporté woo yenn comportement yu baaxul yi, waroo ko faa wax dëgg Yàlla xalaat sax, waxuma laa di ko fa def. Kon nañ leen defar jikko yi bu baax a baax a baax ca bërëb bu sell boobee. Njàngam Alxuraan bi ñu gën ko faa bari, njàngam xasida yi. Képp koo xam ne jug nga ba dem Touba, bul dem rek ngir mbumbaay meeg lekk geeg naan gi, waaye jaamu fa suñu borom, xalaat fa suñu borom, Xalaatal borom dëkk bu sell ba nga xamante ne si mooy borom Tuubaa. Lan digganteem ak boromam nan la woon, nan la demee woon? Digganteem ak boromam nan la woon? Lan mooy bëgg-bëggam? Lan moo nekkoon ay yëngoom ak dalam? Moom de ku seen la ci suñu borom subhaanahu wa taala, ku bëggoon rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam la. Kon nag ginnaaw ñun dañ koo bëgg moom Seexul Xaddim te yaakaar ko, kon waruñoo def lu dut nekk ci la mu nekkoon moom, muy jaamu Yàlla, sabal ko. Waaye lépp loo xamante ne si moom daawu ko def, kon ñun kenn waruñu caa gis, kenn waruñu caa dégg. Looloo di murit. Ab murit day topp sëriñam ca lam daan nekke, bañ a nekk ci mumbaay mi xumbaay bi rek. Suñu boroom yóbbuñ ceeg jàmm ak salaam, ñu màggal ko ci jàmm ak salaam, te lépp luñ fa jaamu Yàlla, lépp luñ fa yëngu, lépp luñ fa dal rek, suñu borom nangul ñu ko, fulool ñu ko, defal ñu ay yiw ak leer, te suñu borom def ci ndox mu sedd guyu, ñuy màggal si ñëw ci jàmm ak salaam, ñu buwaat ci jàmm ak salaam. Kon mbokk yi, fii lañuy tëj jotaay bi, di leen wax dëgg Yàlla tuubal lépp lu ci rëcc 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 rek, ñu ngi leen koy jéggalu, te lépp lu ci jub rek ñu ngi koy sante suñu borom subhaanahu wa taala. Di leen ñaanal bu baax tey sàkku ci yéen ñaan, di leen fàtte ne wax dëgg ëtt baa ngi noonu, ëtt soxna yu baax yi seen ëtt la. Ñuy ñaan rek ngeen di ko aimer, di ko partager, di ko yaatal seeni xarit. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu, jërë ngeen jëf.
Page TV ëttu soxna yu baax yi, page yu ñëpp la. Ñu ngi lay ñaan nga aimé sa page Facebook, abonné ci sa chaîne YouTube te yaatal koog say xarit ak say am di jàmm. Page TV ëttu soxna yu baax.